Que bon, je me rappelle.
Donc Moom nag bëggul ko tudd turam, moo tax tudd ma turam, ma tudd turu clinique bi rek.
D'accord, merci beaucoup.
Voilà, C'est pour madame.
Merci beaucoup, président Lamine Gueye. Juste rek une petite annonce de la part de Patrick Lecorse jëm ci disparition wu Babacar Diop. Ah, Babacar Diop, je pense que ñëpp xàmmee woon nañ ko ci fi nga xamante ne moom moo di rek ci campagne yi ñu génn, mu doon ànd ak waa Sàmm Sa Kàddu. Babacar Diop nag di influenceur. Depuis vendredi ba tey, 4 octobre, ñu ngi koy wër, mu ngi réeré foofee nga xamante ne moo di ca Géejawaay. Je pense bien que ne nag vraiment ñëpp xam nañ ki nga xamante ne moo di Babacar, surtout ci arrestation yi nga xamante ne defoon nañ leen ko autant à Saint-Louis, un jeune boo xamante ne da daan def ay contenu sur TikTok. Tey nag boobu ba tey ñu ngi koy daal di wër daal, kenn gisu ko. Ñuy ñaan nag képp koo xamante ne gis nga ko rek, ngeen woote ci 78 373 60 46. Voilà, xam naa après ci kanam photo bi bu amee pour ñenn ñi nga xamante ne xàmmeewuñu ko, ñu daal di koy rek mën a xàmmee. Ku ko gis rek, s'il vous plaît, ñu signaler ko ay mbokkam. Ñu ngi koy wër boobu ba tey, mais également ay famille yi nga xamante ne vraiment doon nañu ànd ak moom.
Mais la police est au courant.
ci Voilà.
On est, j'espère que la police est au courant.
Ah, on l'espère bien, parce que ils ont avisé, je pense bien, la gendarmerie comme la police, hein.
Lu siiw la.
Voilà, ci wàllu woowu noonu.
Man maa ngi ko mujjee gisee keroog mars, le 19 septembre bi mu yoree photo Barthélémy Dias bi ne ci kanam.
Ndeysaan.
Ndeysaan, yor ko ba ni mars bi jeexee, wàccewu ko benn yoon. Moom la yanu rek.
Cofeel bi mu am ci Barth.
Waaw, amu ci sago ci Barth. Xam naa ni moom wër mi ñëpp ci nekk, waaye kenn du ci jiitu Barth. Mais même gendarmerie, xam naa ni foofu ci géejuwaay googu mu réeree, ñoom it daañu ci dugal seen loxo pour feeñ bi gaaw. Xam naa daal lu photom gën a siiw, gën a wër ci réseau yi, dina gën a gaawal mbir yi.
Alors y a également, maa ngi wax léegi Kandé mi waroon rejoindre ñu sur le plateau. Selon quelques informations, sunu naataango bi dañu ko agressé vers 14 heures, nangu son téléphone, moom mi nga xamante ne moo di Cheikh Tidiane Kandé. Moo tax nag mujjul ñëw ci plateau bi. Dinañ ko topp incha Allah, xool fu mu mujjee. Alors ci noonu nag la ñuy daal di tàmbalee waxtaan wi très rapidement, daal di ñëw ci mbirub Abdou Nguer. Abdou Nguer, suba ak jàmm lañ ko fas yéene daal di jugé. Alors mu ngi noonu. Merci beaucoup. Kii mu ngi koy génne léegi image yi, mu ngi noonu, mooy Babacar Diop. Depuis nag le 4 ba tey kenn gisu ko. Ñëpp xàmmee ko ci TikTok bi, muy influenceur doon ànd ak waa Sàmm Sa Kàddu. Donc moom la ñuy wër ba tey ñu ngi koy wër, di ñaan rek képp koo xamante ne gis nga ko, s'il vous plaît, nga mën a ko contacter. Voilà photo bi, lii ci kii passé la woon, campagne bi passé la woon, je pense bien. C'est à Saint-Louis lañ leen jàppe woon moom tamit. Ah, merci beaucoup à As à la régie pour la photo.
Yàlla nag ñu ngi bëgg a garaaw de.
Yéeme na.
Ay disparition, ay agression en plein jour.
Yàlla bu ko dara jot Vraiment, Yàlla bu ko dara jot.
Ci digg bëccëg gi, Cheikh Tidiane Kane.
Cheikh Tidiane Kanté mu ngi noonu daal, mbiri yéeme na trop.
Il est injoignable.
Oui, il est, parce que dama ko woo léegi doon xool fu mu toll, mais bon, malheureusement ma jot boîte vocale après si la ma ko Junior daal di wax. Ñu ñëw ci mbirub Abdou Nguer, daal di ciy taxaw tey jii nag. Moom chroniqueur bi, suba ak jàmm lañ ko fas yéene jugé ci tribunal. Ci wàllu woowee nag, moom mu daal di jot ñaar ci ay demande ñu génnee ko ci cellule am ngir mu présenté wu foofe. Benn bi jëm ci wàllu diffamation, beneen bi jëm ci liñ ko yóbbee woon instruction. Waaye li gën a doy waar ci mbir yi moom moo di ñi leen di ay avocat am sax, parquet bi informé wuñu leen woon ci mbir mu ni mel.
Ah, doy na waar de, parce que xam nga Abdou Nguer, le 6 novembre lañ njëkkoon jàpp. Te le 6 novembre boobu, c'était sûr, ah, parce que man, bon, après ba ma vérifier, effectivement c'était le 6 novembre. Léegi ñu jékki-jékki indiwaat ko suba. Est-ce que avocat yi dinañ am temps wu préparer wu par rapport à ça? Parce que ñëpp xam nañ ni dossier tamit, avocat yi dañuy préparer wu de, duñ ñëw rek ñëw nii tribunal. Balaa ñoo ñëw, il faut ñu préparer wu, imprégné wu ci dossier bi, xool fan la ñuy jaar ak yooyu par rapport ak li nga xam ne nii moom la juge d'instruction bi retenir.
Parce que juge d'instruction, comme que day enquêter à charge, di enquêter à décharge, dina dem ba am loo xam ne ni loolu la retenir ne Abdou Nguer lii daal lañ koy àttee. Léegi nag ki nga xam ne nii moom mooy procureur tànn date. Léegi procureur tànn date bi, ñun ñëpp sax ça nous avait choqué, parce que lu ñu ci jaaxaloon mooy bu ñu ko naroon yóbbu tam ba le 6 novembre, loolu bon daanaka day def plus de 6 mois de prison. Léegi ñu jékki-jékki tamit ne dañ koy indi suba. Bon, on attend de voir, mais en tout cas aussi jàpp naa ni yii nii bu fekkee ni dafa war a am ki nga xam ne da nga ko war a àtte, kooku war nga ko yëgal ay avocat am, yëgal ko moom peut-être une semaine avant sax wala 2 semaines avant. Comme ça ñoom ñu mën a préparer wu. Bon, par rapport à l'enseignant moom, jàpp naa ni bon, d'après information yu ñu amoon, xaw ma nag peut-être enseignant bi fu muy mujj, mais jàppoon jàppale lu ñu jotoon foy for si weewu bëy mooy enseignant bi moom finalement dafa désisté wu. Léegi nag on attend de voir ndax demain, ndax suba dinañ ko gis boobu. Mais en tout état de cause, affaire enseignant bi moom, jàpp naa ni amul dara luñ ci mën a toppee Abdou Nguer, parce que man kon ni ma ko jàppee mooy comme day mel ni ku ñu jox ballon d'or rek wala ñu jox la, comment dirais-je, trophée daal. Trophée boo gis ñu koy joxe ci àdduna dina am critique. Trophée muy trophée xaw ma trophée boo xam ne chef de l'État moo koy joxe, trophée boo xam ne nii institution bu indépendante moo koy joxe, day am critique, parce que loolu dafa parce que maanaam lu ñëpp bokk la. Tey jii ren day mel ni ballon d'or bi ren Dembélé lañ ko jox, mais bon, peut-être sax ren bëriwul noonu ay critique, mais chaque année da ngay gis ne am critique. Noonu la nag Abdou Nguer amee droit gis ni diw jox nañ ko ni moom mooy le meilleur enseignant, mu am droit joxe ci ay kàddu, joxe ci son avis. Léegi nag pour ce qui est de l'autre affaire par rapport ak premier dossier bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu wooyee woon, bon, dossier boobu jàpp naa ni bu jàpp taxawee, bon, juge bi da koy bàyyi. Man loolu moom lu ma gëm la, Fatima.
Merci beaucoup ci wàllu woowu, Modou Fall. Ñu gis ne parquet bi jotul woon informé ñi nga xamante ne ñoo di ay avocats yi layool kile di Abdou Nguer. Moom ci jëmmam moo informé ses avocats sur la question jëm ci benn bi nga xamante ne moom moo di wàllub citation bi ak li leen di rek procédure d'instruction bi nga xamante ne moom lañ ko doon toppee ba yóbbu woon ko foofu nga xamante ne moo di ci Rebeuss. Moom ñu fas yéene ko jugé suba, moom ak ki nga xamante ne moom moo di rek Pape Diaw, muy xale boobee nga xamante ne moom la ñu jàppandoor ak moom.
Fatou Fatima, Abdou Nguer, waxtaan lu jëm ci moom warteef la ci ñun. Ñu yëgal ay avocat, ñu ñàkk yëgal ay avocat, yëg jot nañu information bu bàyyi ko ci moom, ñu ne suba la ñu koy àtte. Waaye may fàttali ne Abdou Nguer bi muy nekk ci bitti sax dafa intéressé woon ci wàllum justice. Bi mu nekkee ci biir du ma ta wax. Ku ci nekk xam nga ne dañoo annoncé woon le 6 novembre, ñu ne lu sori la. Ñun ñëpp ñu ne lu sori la, parce que Abdou Nguer defut lu tax ñu war koo téye ci kaso bi jëm ak moom 6 mois.